Ci Abdullah ibnu Abbas mu ne bi nga xamante ni rey nanu Qaabil, ma bi nga xamante ni Qaabil rey na Habil, nee na boobu Aadama mu ngi màkk. Nee na nature bi daf ko yëg ba am na ci garab yoo xamante ni ca la nu amee dégg ndax naqarlu, dégg nga, rey ba. Nee na itam ci la ñam yu bari wexe, nee na ci la fruit yu bari foroxe. Waaw, lu demee ni ki limon yeeg mandarin yeeg yu ci bari, ñam leen yu safoon suukar, waaye mettit lu musiba boobu di musiba bi njëkk ci kaw suuf. Looloo tax ñu yenn garab yi am dëkk, yenn ñam yi daal di forox. Looloo waral itam yenn ndox yi saf xorom neexatul. Looloo taxoon itam suuf si dem ba nga xamante ni am na tilim tilim bu ñuy tuddee poussière. Loolu lépp du dara lu dul rek mettit lu gi nga xamante ni, dégg nga, mettit lu neen ko kirim bu rëy boobu. Foofu nag la suñu maam Adam yége ne am na lu xew gannaawam. Bi mu ñëwee nag ba Inde, ci la yëg ne ndeke rey nanu doomam boobu di Habil. Mu metti lu ko lool. Wax nanu ne sax Abdullah ibnu Abbas daf ko weddi, ndax am nañu ne keroog suñu maam Adam def na marsiya jooyi doomam jooju di Habil, waaye Abdullah ibnu Abbas daf ni amul benn ci yonent Yàlla yi ku mas a way, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam am nañu waxoon ne waykat la, shaa'ir la, ndax waxam bu jekk, ndax jawaamiul kalim yiñ ko joxoon, am na ñu yaakaaroon ne waykat la, waaye Yàlla moo wax ne wa ma allamnaahu shi'ra wa ma yanbaghi lahu. Kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mosul nekk waykat, yonent yi ko jiitu woon itam mosuñoo nekk waykat. Wante marsiya bi nga xamante ni suñu maam Adam def na ko ci Habil, wax ne marsiya la boo xamante ni mu ngi ko bind ci langu suryaaniya, ndax Adam nekkul woon arab. Bi mu ko bindee ci langu suryaaniya, dénk ko doomam jooju ñuy wax Chiith. Moom itam danañ ci ñëw. Chiith, ginnaaw bi Habil dee, moom moo ñëw, waaye moom bi muy juddu, moom juddoowul nekk cheikh, dafa juddu moom dong. Lu tax? Ndax bu juddoo ñëw ci lay mën a takk labu daam yi nga xamante ni moom moo doon cheikhu Habil, te jigéen la joo xamante ni narul am jëkkër, te jigéen ju amul jëkkër ci société mën na indi musiba bu rëy. Moom la Sidi Xaaji Malik Si nettali ca Xilaasu Dahab di wax ne: wa gayru chiithin fa ma tatiihu munfaridan xawaau takrima nuurin gayri muzdaxami. Moom Chiis nee na Awa la mu doon am ci doom yépp ay cheikh lanu, waaye Siis dong mooy ñëw te nekkul cheikh, nekk moom ñëw moom dong. Kon ñëw na ngir ñaari xikma. Xikma bu njëkk bi moo di ñëw na pour fas yéene nekk jëkkëru Labuda. Xikma ñaareel bi moo di leeru yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi nekk ci moom, te leer googu du raj-rajloo ak kenn, du buuxante kenn. Looloo tax mu ñëw moom dong. Kon lu ne rek Yàlla laxas na ci xikmaam te nit ñi yëguñu ko. Ñu ne bi nga xamante ni Yàlla dogal na suñu maam Adam, Yàlla may ko doomam jooj ñuy wax Chiis. Wax nañ ne sax Chiis, wax nañ ne Chiis moo di bu fekkee neneen Chiis, làkk bi mu ngi jóge ci suryaaniya, du làkku arab. Ñu ne signification Chiis mooy lan? Ñu ne moo di hibatun min Allah, maanaam kii kat may la gu jóge ci Yàlla, ndax leeru yonent gi nekk ci moom. Loola tax ñu ne Adam Yàllaa ko may Chiis, mu nekk chance am, Yàllaa ko ko may pour mu fas yéene nekk xalifaam ginnaaw bu fi jógee. Ñu ne Chiis moomu nag, keroog bi suñu maam Adam di génn àdduna, dafa jël nag marsiya bi jox ko ko, ne ko nag marsiya la boo xamante ni dama la ko dénk pour nga teel ma ko, na nga ko sàmm nag bu mu réer. Nee na ñu koy sàmmante, di ko donnante, di ko donnante, di ko donnante ba ci jamonoy suñu maam Ismaayil. Donn woon na ko ci suñu maam Ibrahim, wante Ismaayil moom bi mu ñëwee dëkk ak arab yi, ñu koy donnante ba Yàlla dogal itam am ku ko donnu ci arab yi. Ki ko donn ci arab yi nag moom la ñuy wax Yaarub ibnu Qaxtaan. Moom doom la ci yonent Yàlla Huud alayhi salaam. Moom ci da daan làkk langu suryaaniya, di làkk itam làkku arab. Moom nag moom moo traduire.
Marsiya boobu moo ko traduire ci arab, daal di koy way. Wax nañ ne moo njëkk a war fas. Moom Yaarub ibnu Qaxtaan mu ngi bokk ci arab yi gën a tedd, tabarakallahu, bu ñu toppee kiyam ci la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jóge, waaye nag moo di maamu arab yi. Ñu ne marsiya bi nga xamante ni suñ maam Adam alayhi salaam def na ko ci Habil di doomam ju baax jooju, moo di marsiya bi ñu leen bëgg a wax. Dafa wax ne: taxayarat albilaadu wa man alayha, fa wajhu l ardi muxbarun qabixu, taxayara kullu di taamin wa lawn, wa qalla bashashatu lwajhi alsabixi, wa qaabilu adaaqa almawta haabila, fa waa xusna laqad fuqida almalixu, wa ma lii laa ajuudu bi sakbi damacin, wa ma lii laa ajuudu bi sakbi damacin, wa haabilu tadammanahu aldarixu, wa jaat shuclatun wa laha raniinu lihaabiliha wa qaabiluha yasiixu liqatli ibni nnabiyi bigayri jurmin, fa qalbi cinda qatlatihi jarixu, wa jaawarana allaciinu wa laysa yafna, aduwun laa yamuutu fa nastariixu. Bi mu defee marsiya bi, suñu maam Xawa moom itam nekkoon jigéen ju baax, jigéen joo xamante ni roy na jëkkëram ba roy ko cim njàng, moom itam feelu na ko ne ko: daci shakwa faqad halaka jamia bi mawtin laysa bi thamani rabixi, wa ma yugni albukaau an albawaaki ida ma almaru gayaba fi darixi, fa abki nafsa wanzil an hawaha, fa lasta muxalladan bacda dabixi. Foofu itam la Iblis moom itam daa di feeloo suñu maam Adam ak suñu maam Xawa, moom itam daa di way wax ne: tanuxu an ilbilaadi wa saakiniha, fa fi ljannati daaqa bika alfasixu, wa kunta biha wa zawjuka fi raxaa'i, wa qalbuka fi ada dunya marixu, fama zaalat makaayidati wa makri ila an faataka thamanu rabixu, fa lawla raxmatu ljabbaari adxa bi kaffika min janaani alxuldi riixu. Loolu la Iblis wax. E marsiya bi nag li muy tekki moo di suñu maam Adam alayhi salaam jooy na doomam ji wax ne: taxayaratil bilaadu wa man alayha. Mu ne réew mi, suuf si soppeeku na, li nekk ci kaw suuf lépp itam soppeeku na ànd ak suuf. Lu tax? Mu ne ndax jooy sama doom ju baax ji di Habil ci rey gi nga xamante ni frère am rey na ko ko. Mu ne fa wajhul ardi muxbarun qabix. Nee na suuf si yëpp poussière na, foo xool mu ngi lëndëm, poussière bi jóge na ci gox yu nekk ndax faatu gi nga xamante ni sama doom ju baax ji faatu na ko. Kon nga yëg ni ndekete suuf, ndeket nature bi, ndeke asamaan si yàgg naa jooy nit ku baax ku génn àdduna. Ndeke kon way bi marsiya bi jox nañu ne Habil bi mu génnee àdduna, jaww ji yépp dafa amoon poussière. Lu tax? Ndax mettit lu ku baax kii dem. Moo tax mu ne taxayyara kullu di taamin wa lawn. Mu ne lépp lu amoon cafka, nee na sa cafka soppeeku na, lépp lu amoon couleur, sa couleur soppeeku na ngir naqar lu génn àdduna Habil gi. Nee na waqalla bashaashatul wajhi sabix. Nee na suba teel, nee na waxtu suba waxtu wu set la, waxtu wu rafet la, waaye nee na suba gi xool ko sax na kanam ga sete woon de seteetu ko, kanamam a ngi ñëkk, kanamam a ngi ñaaw. Lu tax? Ndax mettit lu deewu sama doom ju baax ji di Habil. Mu ne ah, wa qaabilu adaaqa al mawta Habila. Mu ne Qaabil moo bon, moom dem mosal na wextanu dee sama doom ju baax jële di Habil. Mu ne fa waa xusnaa, woo naa sama njàqare, woor naa sama lakkuk xol, woo naa sama tiis. Laqad fuqida al malixu, dëgg dëgg ñàkk nanu ku saf xorom, ku baax ka, ku baax ka nga xamante ni xolam bu rafet baa ngay feeñ ca kanam ga, kooku ñàkk nanu ko. Àdduna ñàkk na koo xamante ni dootu ko amati ba mukk.
Mu ne wama lii laa ajuudu bi sak bi damain. Mu ne man Adam, lu tax duma tabe ci tuur rongoñ? Waaw, lu tax duma tabe? Ndax doom ju baaxi nii yaakaaratuma ko, kon fokk ma sama rongoñ tuuru. Ndax wa Habilu tadammanahu darixu, Habil de tey ji bàmmeel muy dëkkuwaayam, bàmmeel tàpp na leggam ya. Man de ñàkk naa doom joo xam ne sama wéttal la woon ci mbaax, sama wéttal la woon ca jàkka ja, sama wéttal la woon ca waqaf ya, sama wéttal la woon ci dox mbokk, sama wéttal la woon ci lépp. Kon ñàkk naa sama doom jooju. Mu ne wajaa shu'latun wa laha raniinu li haabiliha. Nee na jum yi ñu ngi bàyyi ko kaw asamaan di yuuxu di jooy. Maa ngi dégg ay baat yuy jooy ci kaw asamaan si di yëkkat. Lu tax ñu ngi jooy sama doom ju baax jooju di Habil? Mu ne te Qaabil kat dof ba, ku bon ka, boroom xol bu ñuul ba, moom de mu ngay yuuxu. Lu tax muy yuuxu? Li qatli ibni nabiyi bi xeyri jurmin, ndax rey na doomu yonent boo xamante ni rey na ko ci lu dul tooñ, tooñu ko, wax ko lu ñaaw, defu ko ko. Kon nag moom matt na baaraamam wiccax yuuxu, ndax rey na doomu yonent boo xamante ni tooñu ko, defu ko dara lu ñaaw. Mu ne man Adam de fa qalbi inda qatlatihi jarixu, sama xol góom bu rëy ngi ci boo xamante ni la ko ca def du dara lu dul rey gi nga xamante ni rey nanu ko sama doom ju baax jii di Habil. Mu ne wa jaawarana lainu wa laysa yafna aduwun la yamuutu fa nastariixu. Mu ne la ko def nag du dara lu dul suñu dëkkaale bu bon bi, suñu dëkkaale bu bon bi ñuy wax Iblis. Yal nañu Yàlla musal ci dëkkaale bu bon. Suñu dëkkaale bu bon bi ñuy wax Iblis moo topp sama doom ji, di ko dicté lu bon, di ko dicté lu bon, bu mu xëy rey mbokkam, rey rakkam joo xamante ni ñoo bokk benn biir, bokk benn baay, bokk benn boroom. Mu ne ay waajiri noon bii de su dee woon ba ñu noppalu de sant Yàlla, wante dafa fas yéene ànd ak samay sët dund ba faw. Mbokk yi, la suñu maam Xawa tontu ak la Iblis tontu, insha Allahu ci àjjuma yi di ñëw ci leen ko fas yéene mottali. Ñu ngi leen di gërëm di la.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Mbokki jullit yi, mbokki déglukat yi, seen xarit, seen soppe Cheikh Ahmed Tijani Ndaw dellu si na ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam ci seen émission Kalimatul Xaq, ànd ak seen xarit Abdallahi Thioub. Alhamdulillah. Allahuma salli ala Muhammadin taaji xaqaiqi anwaarika alzaatiya wa sirri asraari tajalliyatika alqudusiya, man tafajjarat minhu yanaabiicu alxikami alilahiya walmacaarifu alladuniya, wa ala alihi altayibin altahirina wa saxaabatihi algurri almayamin, wa radiya allahu an cheikhina Tijani wa an jamici xulafaihi wa ahli tariqatihi. Mbokki jullit yi, gannaaw ba ñu sante Yàlla, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, julli ci ay ñoñam ak i saxaabaam, dellu si neen fas yéene continuer ak yéen ci histoire Sayyiduna Adam alayhi salaam. Mbokk yi, gis neen ci waxtaan wi weesu histoire bi nga xam ne xew na ci kër suñu maam Adam alayhi salaam, gannaaw ba mu amee ak jaaxle ci njabootam. Dénk na njaboot gi asamaan, asamaan lank ne attanu ko.
Mu dénk njaboot gi suuf, suuf lank ne attanu ko. Mu dénk ko montagne yi, ñu lank ne attanuñu ko. Mu wëlbatiku dénk ko nit, te nit kooku mu ko dénk moo di Qaabil, ne ko comme nag yow yaay mag te yaa fi kilifa, dama bëgg nga toog ci njaboot gi surveiller leen. Mu ne d'accord, te ndeke booba nar na ak caay-caay, te booba suñu maam Adama alayhi salaam mu nga jëmoon mag. Ba mu demee la xew-xew bu rëy am këram, te moo di Qaabil rey na Habil, te rey ba dara diktewu ko ko, ndax musuta xam lan moo di rey. Seytaane moo soppaliku jëm won ko ni ñuy reye. Mu yëkkati xeer dóor ko rakkam ja, mu faatu. Keroog suñu maam Adama alayhi salaam ba mu dellusee, am na lu ko metti lool, ba tax itam jooy na doomam jooju di Habil, na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jooye woon doomam ju tedd ja Ibrahim. Keroog de ba Ibrahim génne àdduna, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jooy na, waaye jooy ja nag jooy ga àndul ak yikkat, jooy ga àndul ak yuuxu. Rongañam moo doon sotteeku ci bëtam di dal ci dënnam pour wane ni kii fi jóge sopp na ko. Moo tax bu nit génnee àdduna, lañu bëgg nga jooye ko ko moo di sa rongoñ tuuru, waaye nag yuuxoog daanoog yépp ñàkk teggin la rek, bokkul ci lislaam. Moo tax ci waxtaan wi weesu wax nañ leen li suñu maam Adam bind, mu di marsiya bu am solo. Ki ñuy wax Yaarub ibnu Qaxtaan, di kilifa gu mag ci arab yi, moo ko traduire def ko way, ndax mu ngi ko bindoon ci langu suryaaniya. Wax nañ ne suñu maam Adama moomu, suñu maam Xawa feelu woon na ko, wax ko ne ko: daci shakwa faqad halaka jamia bi mawtin laysa bi thamani rabixi, wa ma yugni albukaau an albawaaki ida ma almaru gayyaba fi darixi, fa abki nafsa wanzil an hawaha fa lasta muxalladan bacda aldabixi. Mu ne ko: sang bi, bàyyil jooy yi, ndax ki ngay jooy dem na te dootul dikk. Mu ne ko: te maa ngi lay yëgal ne jooy dootul mën a jëriñ nit ki mukk, ndax fàddu na ci bàmmeel, dootul dellu si, xanaa kay àllaaxira rek. Mu ne ko: ki jare jooy kay mooy bakkan bii la jonkonu, bëgg rek nga topp ko ba juumoog sa boroom. Jooyal sa bakkan, fexeel noo bëreeg sa bakkan, fexeel noo bëreeg seytaane, fexeel noo bëreeg àdduna ba ñu bañ laa moyloo sa boroom. Ndax maa ngi lay yëgal ne yow Adam yaay sama kilifa, waaye nag àdduna bi du kër gu ñuy beel, du kër gu ñuy nekk ba faw, yàgg-yàgg dañuy ñibbi. Kàddu yu rafet yooyu la suñu maam Xawa dëfale suñu maam Adam alayhi salaam. Moo tax Yàlla ni wutal soxna pour sa xol mën a dale ci moom. Waaw, waxuñu nag soxna su lay teg fitna, waaye soxna soo xam ne boo jaaxlee mu defal la, dalal la. Kon suñu maam Xawa dalal na suñu maam Adam alayhi salaam ci naqaram woowu, ndax wax nañ ne suñu maam Adam toog na lu tolloog 100 at yoo xamante ni nanguwul la reetaan, ndax mettit lu crime bu rëy bi nga xamante ni doomam def na ko. Waaye Iblis moom nag ñaawal na leen, ne leen: yéen a nekkoon àjjana, nekkoon fay cakaay, nekkoon fa ak dund gu neex, ma añaane leen ko, ma añaane leen ko ba génnee leen ci àjjana ju yaatu ju féex jooju ak xéewalam yu rëy ya, indi leen ci àdduna bu xat bi. Tey nag yéen a ngi commencé am naqaru xol. Maag samay pexe danaa fexe ba ëllëg su ma dee dugg safara duma fa dugg man dong.
Ay budul woon ak yërmande Yàlla bi ànd ak yéen, kon yow Aadam amul kenn ci sa njaboot koo xamante ni rek dana dugg aljana, ñëpp safara la ñu jëm ànd ak man, maa leen bañ. Iblis laanatullahi alayhi kàddu yooyu la wax pour feddali noonoom nooneelam ci doomu Aadama. Wax nañ ne suñu maam Aadama alayhi salaam, Yàlla remplacel na ko doom ju baax ju ñuy wax Chiit. Mu nekkoon itam doom ju yéeme, ndax soo demee ci Xilaasu Dahab fi siirati xayril arab, Sidi Xaaji Maalik Si mu ngi fay wax ne wa kaana Chiitu wasiya al asli muntaqilan min xiiratin karami lil xiiratil karami. Mu ne Chiit ci moom la Yàlla jaarale leeruk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Looloo tax ba muy ñëw àndut ak kenn, moom dong moo ñëw, ndax leeru yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi nekk ci moom. Chiis moomu nag bi mu ñëwee moo tax suñu maam Aadama mën a fàtte Haabil. Mu nekk nag gone gi sës ci moom, mu koy wax ay mbóotam, di ko wax ay xabaaram. Yàlla itam def ci moom secret. Suñu maam Aadama alayhi salaam ne bu fi jógee Chiis moo koy donn, mu nekk prince héritier am, nekk waliyul ahd bi. Moo tax moom Chiis mooy ki nga xamante ni moo donn bàyyam bu baax bi di Adam alayhi salaam. Bi mu ñëwee moom moo takk Labuda mu di soxnaam. Moo tax nag ñu ne suñ maam Adam wàcce woon neen ci moom lu tolloog 50 saxiifa, moo nekkoon téere bi nga xamante ni Yàlla wàccee na ko ci moom. Waaye nag Qaabil mi nga xamante ni moom moo rey Haabil, moom suñu maam Adam daf ko dàq, génne ko këram, ndax dafa mooy ndigalam. Yàlla itam jëppi ko ndax rey na nit. Kon nekk na aaq ndax mooy na waajuram, nekk na aasin ndax itam mooy na Yàlla ci rey gi nga xamante ni rey na ko nit ki. Ca la dawe nag dem ci benn dëkk bu ñuy wax Adn, ci réew mu ñuy wax Yaman. Fa la nekk nag, fa la Iblis ñëw nag soppeliku ak jëmm, mu ñëw ne ko: xam nga li tax ba nga jëlee sarax, sa rakk jël sarax, Yàlla nangu saraxu sa rakk bàyyi fa sa sarax? Du dara lu dul ne ñoom safara, sa rakk ji ak Adam safara la ñuy jaamu, te yow nag mosuloo jaamu safara. Looloo tax safara mere la, jëlul sa sarax. Looloo tax safara si ñëw rek jël saraxu sa rakk ja di Haabil, ndax sa baay ak Haabil ñoom safara lañ doon jaamu. Kon nag soo bëggee nag jubóog sa boroom, da ngay jaamu safara, ndax safara mooy sa boroom. Wax nañ ne moom Qaabil moo njëkk a jaamu safara. Waaw, moo njëkk a jaamu safara, moom ak njabootam, ndax Iqlima moom nga xamante ni itam moo doon cheikham, ñoom ñaar ñoo mujj ànd di sëy. Léegi nag ñu mujj foor seeni tabala, wut seeni xalam, wut seeni filit, lépp luy xeetu instrument boo xamante ni danañ ko jëfandikoo ci wàllu musique, ñu wut ko nag di naan sàngara. Seen kër nekk kër goo xamante ni bañuñu dara, lépp luy lu bon ñu ngi koy def, moom ak njabootam. Ci melokaan wu bon woowu la nu nekkee, di jaamu safara, di tëgg, di way, di fecc, ba ñu ngi Yàlla ngi leen alage ci jamono yonent Yàlla Nuux, ba Yàlla tawloo asamaan, gëqaloo suuf ndoxam, ci lañu alku ñoom ñépp. Mu mel ni nag am na sax ñuy wax ne Qaabil mi nit ku maanaam jëppi gi ko Yàlla jëppi taxoon na njabootam nekkoon ay nit ñu ñuul. Wante ñi wax loolu waxuñu ko lu dul rek dañu ko wax ngir wàllu racisme, wante du xaqiqa boo xamante ni mën nga caa teg sa loxo, ndax gisuñu fenn ci Alquran fu Yàlla gënalante diggante Nit ku weex ak ku ñuul, wala nit ku xonq, wala nit ku jaune, lu dul ne Yàlla def ne daal ngëneel mu ngi ci ragal Yàlla, ngëneel a ngi ci xol. Moo tax kon ixtilaaful alwaani wal alsul, maanaam li Yàlla wax ne seen wuuteeg melokaan ak seeni wuuteeg làmmiñ, man sama kéemtaan la, man Yàlla maa ko def, sama bëgg-bëgg bopp la, maa ko def, waaye du ko weex dafa gën ku ñuul. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne annaasu sawasiyatun ka asnaanil musht, la fadla li arabiyin ala ajamiyin illa bittaqwa. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na nit ñi ñoo yem comme ba ñu peñe. Mu ne ku weex gënul ku ñuul, ku ñuul gënul ku weex. Nee na ngëneel bi daal mu ngi ci ragal Yàlla. Te itam bu ngeen delloo ci histoire, da ngeen gis ne Adam amul woon couleur buñ ko mën a jox. Mënoo wax ku weex la, mënoo wax ku xonq la, mënoo wax ku jaune la, mënoo wax ku ñuul la, ndax couleur yépp dafa daje woon ci moom. Waaw, moo taxoon ñu tuddee ko Adam, ndax al udma mooy lu tikk. Gis ne ni itam ku mel ni Luqmaanul Hakim, Alquran tudd na ko, tudde nañu ko saar, mu doon nit ku baax, nit ku rafetoon ay kaddu. Alquran cité na ko, wane ay jikkoom yu rafet, wax nañ ne nit ku ñuul la woon. Yonent Yàlla Muusa, ñu bari jiiñ nañ ko ne nit ku ñuul la woon. Mariyatul Xibtiya mi nga xamante ni moo juróon Ibrahima miñ doon wax léegi, te bi mu génnee àdduna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jooy. Mariya mi neneen nit ku ñuul la woon. Bilaal mi ngeen di dégg itam, mu doon muy ki njëkk a nodd ci lislaam, te Yàlla bëgg nodd lool. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bëgg ko, nit ñu baax ñi bëgg ko, te noddukat yi ëllëg yowmal xiyaam Yàlla dana leen xarool ay martaba yu rëy. Moom Bilaal moomu nit ku ñuul la woon. Kon wax jooju day daal di dàqu. Mu mel ni suñu maam Adam alayhi salaam, ba mu demee ba ak mag jege ci moom, woona doomam jooju di Siis, mu jël xilaafa gi teg ko ci loxoom gannaaw ba ko Yàlla dogalee ba noppi. Wante wax nañ ne bi nga xamante ni suñu maam Adama alayhi salaam Yàlla dogal na mu génn àdduna, keroog nekkoon na bis bu tiis, ndax cofeel gi nga xamante ni ay doomam amoon nañ ko ci moom, ndax Yàlla daf ko def mu nekk xalifaam ba pare mu tourné def ko ab yonent ci doom yi nga xamante ni moo leen jur. Moo tax wayjur nekk na yonent ci ay doomam. Buñ la ko laajee, moo di Adam, mooy wayjur bi nga xamante ni yonent la ci ay doomam, ndax ñiñ ko yónni ñëpp moo leen jur ci ndigu boppam. Moo tax ñu ne bi mu génnee àdduna, malaaka yu bari wàcc nañu, Jibril jiite leen. Bi ñu ñëwee, bi ñu ko sangee, defar ko ba pare, sang ko ba teg ko pour jullee ko, wax ne Siis dafa wax Jibril ne ko: "Li ma bëgg daal mooy nga jiite ko." Mu ne ko: "Déedéet, doxal ca kanam nga jiite, nga jiite, ndax yow yaay sa xalifa baay, yaay xalifaam fii ci kaw suuf, li mu doon doxal yaa koy doxal, kon nag taxawal nga jiite ko." Moo tax Siis moo jiite way juróom woowu di suñu maam Adam alayhi salaam, gannaaw ba nga xamante ni Yàlla dogal na ruuxam gu sell ga fàddu. Waaye wax na ne rey gi nga xamante ni rey nanu ko Habil te Qaabil rey ko, nekkoon na mettit woo xamante ni mettit wu doy waar la, mettit wu yéeme la. Ba tax na itam Yàlla dëgg na ci tëg ko bépp nit boo xamante ni da ngay nekk ci kaw suuf di yàq, surtout ngay def lu grave ni rey nit. Ndax am na xeet wu ñuy wax Banu Israil, ñoom waxuma la sax rey nit, waaye dañ daan tànn ay nit ñu baax di leen rey. Daan nañu rey ay yonent, waaw, di tuur seeni deret, rey nit ci ñoom comme naan ndox. Yàlla nag ne rey nit garaaw na garaaw boo xamante ni ku ko def duñu la mën a fayee lu dul safaraw jahannam.
Moo tax Yàlla ne kon rey gi ñu rey Qaabil, rey gi ñu rey Haabil tax na min ajli dalika katabna ala bani israila annahu man qatala nafsan bi gayri nafsin aw fasadan fi l ard fa ka annama qatala annaasa jamia wa man axyaaha fa ka annama axya annaasa jamia. Yàlla nee na képp ku rey bakkan mel na ni ku rey benn nit, mel na ni rey nga nit ñëpp. Nee na itam ku dundal benn nit mel na ni dundal nga nit ñëpp. Kon loolu day wane ne reykatu nit bi kamu rey reyu ko moom dong, waaye reyaale na société bi yépp. Médecin bi faj nit ki itam di ko jox ay garab, di ko dimbale ba mu wér, kooku na jàpp ne dundalul benn nit, waaye dundal na nit ñépp. Ba tax na itam bu ko Yàlla di fay, fay bu rëy la koy fay. Yàlla fonk na nit fonkeel boo xamante ni bëggul sax nit ki rey boppam, ndax boo reyee sa bopp dañ lay jàpp, dañuy jàpp ne nit nga rey,